Bopp ñooy fa nekkoon ñëpp, te bu muy wax am na ñu bari laal na leen. Xam nañu ne laal na leen, mënuñu ko tontu foofu parce que du bërëbu tontukaay, mais dégg nañu te tàbbiwu ci nopp ku tëx. Pa Ousmane fu Pa Sant fu mu accès wu ci wàllum terrorisme. Ku ne gis na ñu songee wàllum terrorisme.
Sahel bi mel
Ku ne gis na Palestine na mu mel. Foofu mu taxaw, ñu bari taxaw nañ fa te waxuñu ko. Moom moo fa gën a nekk ndaw ci boo xool. Moo fa ñeme wax sans filtre. Ñëpp déglu ko. Kon tey foog naa ruslowul ñi nga xam ne ñoom ñoo ko porté à la tête de ce pays. Mat na li ñu ko fa yónnee, mat na li mu fa représenté. Léegi nag mu des ndax la ñu fa waxee dañu koy jëfe. Loolu beneen mbir la, parce que parfois ki ngay waxal dina la dégg, waaye pour mu exécuter ko, loolu mooy doon problème bi.
C'est ça.
L'essentiel mooy moom la mu war a wax ak taxawaay bi mu waroon am. Am na ko. Charisme bi ñu doon wax nag, foog naa gis nañu ne wax dëgg Yàlla, bu ñuy xool charisme, définition charisme moom, boo ci génnee Pa Assane li mu sañ nii, Jomaay nga ciy teg.
Woo ci ngoone.
Jërëjëf Ngoné. Alors moo ñu may ñu dugg ci deuxième thématique bi. Déjà xam ngeen ne jamono ji gars yi ñu ngi ci DGE. Ci li nga xam te ne moo aju ci.
Am ngoone am gë am ngoone am ngoone moo gën bañ ko am.
Te muy dëgg.
Am ngoone gën a wër.
D'accord.
Commandant.
Alors Cheikh Ousmane, ci deuxième thématique bi maa ngi koy wax léegi, ah gars yi ñu ngi ci DGE, xam ngeen ni foofu la ñu convoqué ñi nga xam te ñoo war a participer ci élection yi, ci ñu def tirage au sort yi ngir wàllu dépôt yi. Jamono ji nag, waaw, on m'a annoncé, waaw, que ni 48 listes ah la ñu amagum. Mu ngi may fàttali 2017 on était à 47 listes. Certainement dinañ ñëwaat ci na ko conseil constitutionnel, waaw, tranché woon jamono jooju ci taxawaay waa ONG 3D. Mais laata boobu ñuy ñëw fan la mujj, fi ma bëgg a ñëwaat ci pàcc boobu mooy li ñu gis tamit démb, soutien bu bàyyeekoo ci Mame Boye Diao jëm ci Pastef, mu jur coow. Mën ngaa comprendre coow li waral tole boobu ak tamit soutien boobu jëm ci Pastef, noo ko jàppee, réalisme politique wala opportunisme politique?
Buruxlu laa ko jàppee. Daw sàmm sa bopp balaa yat gi di la fa fekk.
Taxu nga ci de.
Yat gi.
Waaw, parce que Mame Boye Diao dañ koy tudd ci suufu Ndakaaru. Waxuma ne moo def ak defut, waaye liñ ko ciy tudd bëri na trop. Trop trop trop. Façon de faire am ni muy politiquer, politique gu gâchette facile la woon, maanaam politique gu guichet, benn guichet automatique.
Automatique.
Dafa généreux lañ ko daan tabbe. Bépp fonctionnaire de l'administration buy politique ñu di la bàkkee da nga généreux, ça généreux woon ci li nga moom. Façon bi muy defee politique àndut ak façon idéal bi Pastef indi ak discours Ousmane Sonko. Mame Boye Diao moom bi mu bëggee buruxlu yàgg na, xëy na dañ ko tijjulul bunt.
Oui, mais musta moom bañ.
Waaye
weddi maanaam rapport am ak Ousmane Sonko. Daf ko mës a Daf ko mës a revendiquer.
fu mu ko yemale. Démb fii lañ fekkoon dafa revendiqué woon am na fuñ jaar rek, waaye revendiqué wu ko woon nii daw. Bu ko revendiqué woon noonu, biñ ne Ousmane terroriste la, mun leen du terroriste, maa ngi moom a bokkoon fi ne woon. Waaye saa yi gis nga yëf yi, Mame Boye Diao dafa revendiqué amitié ak Ousmane Sonko. Kañ la? Bi mu commencé naqaree moom ak waa kër Macky Sall.
Yàgg na de, daje nañ fi.
Daraan wax ne rek jaar nañ impôt Jaar nañ impôt domaine rek.
fi gàmmu waaw. Daje nañ fi gàmmu it de. Su ma juumul benn xew-xew ca.
Akolaa dante loolu c'est tout à fait normal.
Waaw, loolu.
Mais amitié bu sincère ak nit ki paasan bu ma ko xamee ñu jàll dund lu bëri, buñ ko singilee na paasan nangam la, ma génn na leen du lool. Sëñ bi nañ waxtaan. Mame Boye Diao, est-ce que mus nga dégg mu génn def benn communiqué wala wax na Ousmane Sonko liñ koy teg injustice? Quand même xam nga li xew. Mame Boye daa bëgg buruxlu. Bi mu ko bëggee yàgg na, bi mu bëggee dugg yàgg na.
Mais peut-être bëggoon na ko wax, mais par discipline de parti.
façon Façon def donc kon jégal nañ ko rek saa yi. Souleymane Ndéné Ndiaye bi digg crise u Macky Sall ak Ablaye Wade amee la affirmé amitié am ak Macky Sall.
Waaw.
Saa yi loolooy amitié. Ba ñu dem boole kook Ablaye na ko Souleymane day woo Macky Sall. D'ailleurs waxoon na ci na premier ministre de l'Intérieur dafa leen mettre woon sur écoute ñoom ñëpp. Nëbbu ko un ami non, mais nag Macky delloo ko ascenseur bi malheureusement bi mu faloo. Malheureusement Delloowu ko ascenseur bi.
Moom delloowu kenn.
Jour bi ma gisee Souleymane Ndéné Ndiaye naan bind naa ko tontu ma bàyyi naa, nee naa Macky mi du fàttaliku démb. Bi ko Souleymane di bàyyi xel moom, il était tout puissant premier ministre. Boobu Macky mi ngi ci traversée du désert bu metti.
Waaye loolooy amitié. Waaye yow, amitié nu mu tudd à géométrie variable yooyu. Nga xam ni bu tàngee nga rasu, bu neexee nga génn c'est un ami. Mais quand
Loo bëgg wax, Pastef da koy delloo?
Delloo lan?
Soutien bi.
Soutenir Mame Boye Diao?
Non, Mame Boye Diao mi affiché soutien ci Pastef, pour yow burux la nga ko jàppe, mooy ni kon ci déggin kon on attend la réaction de Pastef bu koy delloowaat soutien boobu na ko soxlawu ko.
Pastef yabuñ ñu.
Mooy du ko nangu.
Transhumant yi ñu doon dénoncé ak ñi ñu doon dénoncé démb, ni ñu doon yoree réew, tey ñu accueillir la, ñu toog fii dénoncé ko rek. Pastef moomul monopole vérité nag saay nga. Man gëmuma Pastef accueillir Mame Boye Diao les bras.
Nu muy def ak lii, soutien bi?
Soutien moom, ku la ko jox nga ne ko jërëjëf rek te tey.
C'est ça.
Xam nga nag seen mbër muy dem ca làmb ja yóbbaale ndamam, nga naan moom laa faral. Mu ne tamit loolu, mbër muy dem ca làmb ja yóbbaale victoire am, nga naan moom laa faral.
Man xam nga lay def, Cheikh Omar. Maanaam xaama ci kër gi su ma ñëwee ñu jubilé.
Waaw, merci, xaar ma kër
Na bëri rek dugg si xool, ah man de match yi ku ma ne ñu weex ñi ñoo am 3-0, ñoom laa faral.
Waaw, tamit lii de la soutien bi, lii la di. Xam nga soutien fan la doon neexee? Bi muy laaj bakken gat sa gat sa. Saa gat sa gat sa la soutien bi amoon solo.
Mais moom dafa bokk ci régime, musu koo nëbb, ànd ak ñoom ba benn moment mu gis ni choix dafa war a mën a am, ñu am ñu choisir, àndu ci, mu génn ber daaram dem laaj.
Xanaa xamoo
am li mu am, génn, ñu nekkaat ci beneen contexte.
Xanaa xamoo ne bokk na ci li xañ APR le pouvoir. Bi Ousmane Sonko ñëwee imposer leen benn challenge, amoon nañ profil yu mënoon relever défi bi, y compris Mame Boye Diao. Wax naa ko ci kanamu seen porte-parole. Nu mu tuddati?
Ça, je suis très d'accord même.
Porte-parole.
APR ba te dëkk Ouest Foire, nu mu tuddati?
Seydou Gueye.
Grand bi la, non.
Porte-parole kan?
APR.
May.
Ah, Maël Thiam.
Non, grand bi dëkk Yoff rek, nu mu tuddati?
Xam nga nag.
Teint noir nii rek, damay fàtt tur bi.
Porte-parole.
May ko.
Genre.
Ah, Maël Diouf, kii Mahawa Diouf.
Waaw, Pape Mahawa Diouf. Wax naa ko, nee naa ko.
Ah waaw, bu Benno, porte-parole Benno.
bi Ousmane Sonko ñëwee Benno bi Ousmane Sonko ñëwee tak bind programme, indi débat technique, APR amoon na Mame Boye Diao, ay Amadou Hott ak ñeneen ñu mënoon relever défi bi, indi programme, def débat. Defuñ ko, ñu indi ay dof.
Ay
ñu naan ko terroriste nga ak jihadiste nga ak.
Ils ont raté le train quoi.
Xoola xambal ko cinam bi mujj ñor. Ay Mame Boye Diao yi bi cool yi amee, mënoon nañ génn démarqué wu ne leen kii débat technique la leen woo, tontu leen ko techniquement.
C'est ça.
Ay waxu terroriste yi génn leen ci, surtout que nga partagé beaucoup de choses. Xam nga man ñi ma gën a mere biir APR mooy ñi nga xam ne ñoom ak Sonko ñoo bokk fi ñu jógee, nekkandoo Gaston Berger, nekkandoo ENAM, duggandoo ak ñoom ci administration, ñu xëy bis ne kii terroriste la, nga xam ko daan bokk ak moom néeg di waxtaan, xam ay appréciation ci yu bëri, ngeen ne mig noppi, kii na di rien.
Consent.
Gars yi ñàkk la ñuy bañ ñàkk.
Moo leen topp tey.
Ah, moo leen topp te du leen gaaw ba nag. Ñun moom suñu rôle mooy fàttali ñu bëgg a fàtte rek. Ndax yëf yi, waaw, fàtte xaju fi.
Ñuy fàttali rek.
Ah, paasan dañ ne politique moom doo wàññi, da ngay yokk de. Mën ñu koo xool ci base boobu wala yooyu da ngaa jàpp ni buruxlu.